Bi ñuy njëkk a baaxee képp koo xam ne góor nga bëgg soxna mu xaw a të, da ngay bind laa tasa rabbi laa tasar ni farda. Beneen ko bind yaatal faaga. Bind ca sawjatu saalix. Bu dee góor nga yaa bëgg soxna, bind ca faaga sawjatu saalix.
Waaw.
Bu dee am nga koo bëgg it, bind turam ca suuf, waaye na sawjatu saalix ne ca kaw. Bu ko defee nga dem ci ñi jaay der yeeg yëf yi. Ñu jaay la picc Musaa Njubbari mu faatu. Nga jël foofa dugal ko ca gémmiñu picc moomee, picc mu faatu lan wax nag, waxuñu mu waree picc mu faatu, nga suul ko. Waxtu wi nga ko def woon du dellu si te woowuñu la na la wala ci ka nga doon labat lu fekk mayuñu la ko, imam.
Waaw, mën naa ko def.
Mën nga ko def.
Man mi.
Waaw, yow.
Man maa wax yow, man waa.
Waaw, yow mën nga ko def.
Ay, bismillah.
Imam, tànk yu metti.
Waaw sax, loolu am nañu ko laaj sax. Tànk yu metti.
Tànk yu metti ba jaaxal borom.
Waaw.
Na wut karité.
Karité.
Waaw. Waaye nag sikkar gi daa xaw a bari. Bu ko neexee mu sikkar ko, bu ko neexee mu bind ko.
Waaw.
Baatu jabaaru la bind 55. Baatu sukkooru 55. Sawaabu 55. Saahiru 55. Xabiiru 55. Sakiyu 55. Bu ko bindee, jàmb ko, tooyal ko ci karité gi. Di ci diw tànk yi. Tànk bu doon metti wala tànk yi diis ba munu ci dox, incha Allahu taala léegi mu romb la, imaam, di waaxu. Wér peleg lay def laa la wax. Wér peleg, waxuma wér metti waa de, wér peleg lay def.
Macha Allah.
Mën na koo bind. Mën na ko koo si këral. Jabaaru, sukooru, sawaabu, saahiru, xabiiru, sakiyu. Boo ko fàttee mooy baat yi nga xam ne ñëw ci fatiha. Waaw, mooy juróom benn baat yi nga xam ne ñëw ci fatiha.
Ñëw ci fatiha.
Imaam.
Waaw.
Kun takk xala.
Xala mel ni mi.
Mel ni nga bëgg ko tekkil ci lu gaaw. Imaam, bindal wadduha waleeli isa saja.
Waaw.
Boo egsee ci ah ilan nga baam ko juróom-ñaari yoon. Jàmb ko. Wut reeni ñam bi.
Waaw.
Def ca saafara sa.
Waaw.
Benn yoon bu ko naanee, yëfi ne jogg taxaw.
Macha Allah.
Mu wér.
Ba baax na de.
Benn yoon laa wax, bu ko naanee.
Waaw.
Day daal di wér.
Ba baax na, oustaz.
Incha Allah.
Waaw.
Imaam, lii.
Waaw.
Kaaraangale, imaam.
Waaw.
Nit ñi nañu aar seen bopp.
Dëgg la de.
Nit bu mu def kenn lu bon.
Oustaz, temps yi rey yi bari na, war ngaa wax ci tul de.
Bu mu def kenn lu bon.
Jëme paaka bi bari na, oustaz.
Waaye nag imaam, lii ku ko def, ku la liggéey faatu.
Waaw.
Muy ñetti wala tamu soxa yi ñëw ci alxuraan. Wala tamu soxa lu mu firi?
Waaw.
Mooy bu ko laal.
Ko laal, bu laal, bu jege.
Wala tamu soxa bi suu in.
Waaw.
Benn bi mooy da ngay bind wala tamu soxa bi suu in fa yaxasukum azabun yawma asim.
Waaw.
Bu ko laal, bu ko jegee, boo ko laalee jege ko, mbugal mi Yàlla métt dana dal sa kaw. Ma nga ca sootu Soxara, aaya 156.
Waaw.
Juróom-ñaari yoon nga bindaat beneen wala tamassuha bi suu in fa yaxasukum azabun xarib, ma nga ca suuratu Huud, ma nga nekk aaya 64. Beneen bi mooy wala tamassuha bi suu in fa yaxasukum azabun alim, bi ma nga sootul Ahraaf, aaya 73. Ñett yi wala tamassuha yooyu.
Waaw.
Yàlla ne bu laal, bul jege.
Waaw.
Benn bu ne bind ko juróom-ñaari yoon.
Waaw.
Boo ko bindee juróom-ñaari, imaam, boole kook laaluy guy.
Laaluy guy.
Benn yoon nga koy sangoo, guddi nga koy sangoo.
Waaw.
Ku la liggéey faat.
Sax da ngay ratax sax, kenn du la laal.
Jeex a tàkk. Xoolal wala tamassuha yi.
Waaw.
Bu ko laal, bu ko jege.
Nga boole kook laalu guy.
Waaw, laalu guy benn yoon nga koy sangoo.
Waaw.
Waaye ku la liggéey, imaam, daal dem bàq.
Jar na ko de, jar na ko de, oustaz.
Imaam, luy dind faru rab.
Faru rab.
Wu të ticc.
Bu të bu muy faru rab boo xam ne daa nopp ndaw si ba bëgg a dee.
Daa ndaw si bëgg a dee di ko fiire.
Waaw.
Te ticc.
Waaw.
Moo xam bu dee jigéen am na doom ndax diggante borom këram.
Waaw.
Wala bu dee góor moo tax mënut am soxna. Wala bu dee jigéen bu gisee borom këram di mer, xol be tàng. Faru rab wu të ticc, dëgër bopp.
Waaw.
Kenn ñëpp na mënut a dañ.
Waaw.
Imaam, maa koy dindi.
Yow mi, waaw, leer na ma de, oustaz.
Naarun xaamiya.
Waaw, naaroon xaamiya.
Lu muy firi, imam? Imam, dama bëggoon maanaam ñi jàng arab li may wax ñu xam nu muy firi, nga xam ne Naarun.
Gaa yi xam nañ ko, oustaz. Waaw.
Naarun.
Mooy sawara.
Xaamiya.
Waaw. Bu tàng jër, waaw.
Bu tàng jër. Faru rab lu mu dëgër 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 da koy dindi. 33 fois nga koy bind. Yaa ngi koy maanaam xam-xam booy joxe. Xeltu TV ñun dañuy joxe lépp.
Waaw.
Li ñu njëkk rek mooy da nga abonné te partagé.
Waaw, ñun de looloy.
Da ngay wut 33 xobi lingom.
Waaw.
33 xobi lingom.
Waaw.
Xob bu nekk nga bind ci naarul xaamiya.
Waaw.
Góor gi amee faru rab wala jigéen ko amee faru rab.
Waaw.
Wala bu dee góor gi am coro rab.
Waaw.
Rawu lu mu dëgër dëgër dëgër.
Waaw.
Bu jëlee xobi lingom yooyu sangoo ko juróom-ñaari fan.
Waaw.
Jël xob yi xaaj ko ñetti xaaj, suuroo ko ñetti fan.
Waaw.
Insha Allahu taala rab dana dañ ba set wecc te dootu dellu si moom. Imaam.
Waaw.
Koo xam ne day fooye boppam. Li ñuy wax mballu.
Mballu.
Am na buñ ci joxe woon, fàtte nga ko.
Déedéet.
Yaasa taaru ga.
Waaw.
Waaye bii, imaam, képp koy fooye sa bopp, muy góor muy jigéen.
Waaw. Waaw.
Wala nga tëdd di gént lu bari.
Waaw.
Wala nga gént di sëy ku la jege lool.
Waaw.
Imaam, lii boo ko defee mu dañ.
Mu dañ, waaw.
Ayat kursi ngay bind benn yoon. Salaatul ummi benn yoon. Wasamaay wa taarix benn yoon. Ba egsee ci lama alayha xaafis. Xaafis saat ga nga taat doora ji nga yaatal.
Waaw.
Bind sa tur foofu daal di eggale.
Waaw.
Bu ko defee ne imam, mu sang ko juróom-ñaari fan, incha Allahu taala faru rab wi nekkoon ci moom day daal di dañ ba set wecc, imam.
Oustaz, boo léegi na nga ñëw ci mag muy sawlal nag.
Waaw, mag mu saw la.
Waaw.
Waaw. Allahu Allahu 313.
Am na ñu sonal, am na ñu sonal bari oustaz. Waaw.
Da koy dindi.
Da koy dindi ah.
Waaw.
Ok.
Bi may jeexal imaam, góor goo xam ne day gaaw a daanu.
Waaw.
Benn day gaaw a daanu.
Waaw.
Ñu baal ci kàddu waaye xam
Oustaz, ñun dañuy laay biir rek na oustaz.
Jàngoro boo ko wéerut du wér.
Waaw. Dañuy laay biir oustaz.
Góor gi gaaw a daanu.
Waaw.
Wala góor goo xam ne li tax soxna mënta ëmb, ndoxam moo baaxut. Wala bu nee xóob daal di daanu.
Waaw.
Imaam, lu wér laa lay jox te wàññi ma ci 15.
Leer na Moussa.
Yokku ma ci 15. Inna sabab naan maa a sabba.
Waaw, loolu de moom leer na nañ.
Waaw, inna na ko ñun Yàlla.
Waaw.
Sabab naa ñoo sotti almaa ndox ma sabban ak sotti.
Waaw.
Bind ko 99 imaam.
99.
Téeméer manqué benn.
Waaw.
Boole kook
Muy asmaullahi alxusna.
Ci li tax nga neexoon da ngaa dégg moo jàpp asaalih.
Waaw, Sali.
Moo jàpp asaalih nga bind 99.
Waaw.
Imaam, lem nga koy boole ak junjeer. Naan ko juróom-ñaari fan. Fekkoon góor gi day gaaw a daanu. Wala fekkoon awraam day darul dëgër gën dëgër gi. Wala fekkoon moom li tax munta am doom ci moom góor gi la.
Waaw.
Incha allahu taala juróom-ñaari fan bi mat muy wér.
Macha allah.
Muy wér incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Mais léegi di fàttali mbokk yi.
Bu dee ci tabaski bi xam naa dañ koy leb ba dikkaat waaye Imam, gis nga waaw.
Am nga bàkkaar nag oustaz. Am nga bàkkaar.
Waajoon na ko, incha allah dana ko indi loo xam si ne loo xam si ne dafay may wërsëg, rawatina jamono ji.
Am nga bàkkaar
Imam, xarum tabaski.
Waaw.
Gis nga xarum tabaski lépp yow imam.
Waaw.
Wextaan bi bu ko sànni.
Waxtaan wi.
Waaw.
Ma jël ko.
Wextaan bi jël ko.
Acca.
Ma delloo ba kenn dégguñu.
Dégg ma ko, bu ko kenn dégg sax. Bii maa la ko ñaan, waaw.
Eh, kenn dégguñu.
Léegi acca.
Xala.
Wextaan bi, waaw.
Wextaan wi.
Waaw.
Boo rey xar ba tuur loolu ci nekkoon, loolu ñaan wextaan wi.
Waaw.
Raxas ko mu set nga weer ko.
Wextaan bi.
Waaw, gis nga jigéen bi tollee diggante.
Waaw.
Bu waree am doom.
Waaw.
Boo ko seppee ci ndox seppi jox ko mu naan.
Waaw.
Day am doom fa saasa.
Macha allah.
Fa mu taxaw fa lay am doom.
Waaw, bii du ma ko jox kenn moom.
Koo xam ne biiram day metti.
Waaw, parce que kii mi ngi wax léegi nee na biir bu metti.
Biir bi metti ak lu ko mën a metti.
Waaw.
Nit ki biiram bu metti imaam. Wextaan woo boo ko weeree ba mu wow.
Waaw.
Ku biiram metti kër gi sëpp ko ci ndox seppi jox ko mu naan, ca saasa lay tane.
Macha allah.
Day wér pelek.
Macha allah.
Macha allah, day wér pelek.
Boobu moom, boobu moom 100% maa ko moom, du ma ko jox kenn.
Koo xam ne si ne tamit ba kenn dégguñu.
Kenn dégguñu sax, waxal rek, fay nañ micro yi.
Buum gi nga xam ne si ne moom la yeewoon xar mi imaam.
Waaw.
Boo bindee faatixa ba mu egg, nga fa buum googu fa fooy wi nga bind faatixa nga raw ko ci.
Waaw.
Defa ko sa doom ndomba.
Waaw.
10 góor, 100 góor buñ ko doon tiim bëgg a egg ci koom du mën a egg ci koom.
Macha allah. Macha allah.
Mooy kaaraange la imaam.
Waaw. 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 Ayo, mi ngi noonu, tabaarakallah. Oustaz Cheikh Baye Gor mi ngi nii di ñëw war a def tadabburul Quran, tabaarakallah. Ñi ngi xaababal.
Heure bi jot na.